Al leen ma seeni nopp, ma xibaar leen li ci yéenekaay yi. Le Soleil la ñu koy doore ak lu soxal conclusion dialogue national bi. Yéenekaay bi di ñu ci xibaar ni njiitu réew mi jot na rapport ba, ba tax moom Macky Sall dina saisir Conseil constitutionnel pour taataan xalaatam. Pencum ndawi réew mi itam ci procédure d'urgence la ñu nekk, maanaam ci ab gaawantu ngir nag projet de loi d'amnistie bi. Ba tax Antenne Quotidien ne jébbal nañu Macky Sall rapportu dialogue bi. Conseil constitutionnel la ñëpp di déglu jamono ji. Yéenekaay bi ñëwalaat ñu ci li nga xam ni moom la dialogue bi tënkoon, mu bokk ci amal jongante njiitu réew yi ci weeru juin atub 2024 bii ñu ne, te bés bi gën mooy 2 fan ya, teg ci maintenir 19 candidats yi nga xam ni ñoom la Conseil constitutionnel validé woon, waaye càmbaraat dossier ñenn ci ay candidats yi nga xam ni kenn validé wu leen woon. Ba tey application alinéa 2 bu article 36 bu constitution bi, te mooy njiitu réew mi bi fi nekk day wëy di des ci bopp réew mi ba keroog muy am ku ko fi wuutu, maanaam ba keroog ñuy fal njiitu réew bu bees. Datu 2 juin bi nga xam ni moom la ñu tànn ngir amal ci tànneefu njiitu réew yi, L'info nee na Macky Sall xew-xewu diine yi la ci taafantaloo ngir def ko, te mooy Ramadan, Carême, Daaka Medina Gounass ak Pentecôte. Waaye yéenekaay bi nee na ndax xew-xewu diine yooyu lay la, ndax ca alternance bu 2000 ba second tour yi 3 fan lañu ko amal gannaaw feetu Tabaski. 2 juin bi nga xam ni moom la ñu jàpp nag, nee nañu day tombé itam jamono bi nga xam ni moo di jamonoy Màkka, gaa yi dem aji, te su boobaa lu ëpp 13 000 ci ay doomu Sénégal ak seeni accompagnant daañu dem ca Màkka, te kon du leen fekk ci réew mi. Waaye moom Macky Sall xamle na ci L'éveil ni mënoon naa tànn date bu ko neex gannaaw dogalu Conseil constitutionnel, waaye léegi bi nga xamee ni jot na conclusion dialogue national ba, ci Tambour Quotidien nee na nekkatul à l'aise ngir tànn datu élection, ba tax bu ñu sukkandikoo ci 24 heures mu woo waa Conseil constitutionnel ngir ñu wallu ko. Ndax yéenekaay bi nee na moom Macky Sall ñoo ngi koy ŋàññee fu nekk ngir datu élection yi, ndax muy Union européenne, ONU ba ci Britannique yi, ñoom ñépp nag ñoo ngi koy ñaax ngir mu amal élection yi ci ni mu gën a gaawee. Point Actu moom ci li mu tuddee manœuvre au sommet de l'État ci la dikk. Yéenekaay bi ne Macky Sall moo ngi amal ay bëgg-bëggam yu mujj, mu bokk ci ñu reprendre processus électoral bi ak loi d'amnistie bi. Karim Wade ak Ousmane Sonko mu delloo leen ci lang gi. Amadou Ba ak Diomaye ñoom seen ëllëg dara leeru, te Conseil constitutionnel bu moywul daañu ko tas. Projet de loi d'amnistie bi, Laas moo ngi ñuy xamal ni jébbal nañu ko waa pencum ndawi réew mi. Yéenekaay bi ne boobule loi d'amnistie, xew-xew yi fi jaar diggante 2021 jàpp 2024 la soxal, te Sonko ak Diomaye ci lañu bokk. Vox Populi di ko ca feelu, ndax yéenekaay bi nee na Macky Sall moo ngi wër-wërloo projet de loi d'amnistie bi, ndax teg na ko ci loxo Assemblée nationale. Yéenekaay bi ne boobule loi day raxas ba mu set wecc lépp lu fi jot a xew ci diggante 1 fan ci weeru février atub 2021 jàpp 25 ci weeru février atub 2024 ci ay lënt-lënt wala ñaawteef yi nga xam ni am na ci réew mi, waaye itam am ca bitim réew, mu bokk ci manifestation yi, waaye itam bépp xew-xew boo xam ni politique moo ko sooxe. Ba tax Le Quotidien ne Macky Sall fësal na projet bi, te gannaaw conférence des présidents tey la waa commission des lois di rek dajaloo ngir daal di jàngat li nga xam ni moo di projet de loi boobule. Waaye L'Observateur nee na amnistie bi mooy le texte de tous les dangers, ndax li nga xam ni moo di norme pénale la ñu daal di néewal doole. Yéenekaay bi andi ay leeral ci li nga xam ni moom la ni poursuite mën naa am ca kanamu CPI. Ba tax Walf Quotidien ne CPI mën naa gàllankoor projet de loi d'amnistie bi. En tout cas saa si tembe, Le Témoin Quotidien nee na nañu focus ci loi d'amnistie bi, ndax buntu kaso dinañu ko ubbil Ousmane Sonko ak seeni ñoñ ak ki nga xam ni moo di Diomaye Faye, ndax fee yi nga xam ni moom la ñu amnistier bokk na si yi nga xam ni àtte nañu leen ba noppi, waaye yi nga xam ni itam kenn àtteegu leen. Ba tax Enquête ne Macky Sall delloo na Sonko àqam ak yelleefam, ndax ubbil na ko rek li nga xam ni moo di buntu kaso ba, teg ci mbir mi ko lëkkale woon ak Mame Mbaye Niang ci la bokk. Waaye Amadou Khoumeni Camara ci yéenekaay bi nee na victime yi mën nañoo topp auteur yi ba tey. Waaye Bés Bi Le Jour nee na projet bi ana kan moo ciy profité wu. Les Échos ne bokk na ci Ousmane Sonko ak ñoñam, ndax Macky Sall sang na leen ba ñu set wecc. Yéenekaay bi ne texte bi tey la ñu koy daal di examiner en commission, suba ñu daal di koy yóbbu ca plénière. Waaye bu ñu sukkandikoo ci L'évidence, ñi àndul ci projet de loi d'amnistie boobu bari nañu torop, ndax société civile bi ak waa politique bi ñoom ñëpp nee nañu ànduñu ci. Waaye terewul moom Macky Sall mu daal di koy yóbbul député yi. Amnesty International itam, Le Regard nee na ñoo ngi ñaawlu li ñu gis ni impunité la. Tribune teg ca ni amnistie bi kay gàcce la, ndax ngi may immunité ñi nga xam ni ñoo di politiciens yi képp a ko tax a jóg, maanaam politiciens yi di def lu leen neex te dara du leen ci fekk. Ba tax La Dépêche ne ana ban jeu la Macky Sall di jouer, ndax nan nga mën a baalee loo xam ni kenn àtteegu ko. Libération ñëwal ñu ci tolluwaayu enquête bi nga xam ni moo ñeel mbirum Maïmouna Ndour Faye, waaye di ñu xibaar itam ni maire Amy Dia bu ex Pastef génn na ci kaso bi niki démb, waaye ci contrôle judiciaire la nekk. Source a ñëwal ñu ci doxalinu UCAD di Université Cheikh Anta Diop.
Bu Ndakaaru gannaaw yàq-yàq ya fa amoon. Yéenekaay bi ne ci segg gu méttee métti la ñu nekk ngir xam ñan ñooy étudiant ak ñu ko doonul, ba tax sécurité bi ñu daal di koy dooleel. Amina Poté ak Malick Fall, ñu gën koo xam ci Malick Naar, seen sëy neexatul. Le Grand Panel Quotidien moo ñu ko xamal, te yéenekaay bi nee na bu ñu moyuwul seen diggante boobu ci tas la jëm. Air Sénégal bu doon nit la, ma ni ko nañ ko ndëppal, ndax Direct News nee na jafe-jafe képp la nekkee, mu bokk ci dysfonctionnement, retard ba ci sax annulation bu vol. Ba tax yéenekaay bi ne est-ce que jotul ñu daal di koy taal? Ñu dem ca làmb ja. Sunu làmb di ñu xibaar ni Eumeu Sène ak Sa Thiès amal nañu seen face à face niki démb ngir waajal seen combat bi war a am le 5 mai bi ñu jëm. Yéenekaay bi ne donte ñoom ñaar ñëpp a wane woon détermination, waaye ci yar ak teggin lañu amalee boobule face to face. Fii la ñuy nar keppee li ci yéenekaay yi, ma delloo leen seeni nopp ba ëllëg ak jàmm ci Nassirou TV. Jërë ngeen jëf.